Dawuñu dara.
Dafa mel ni combat bi ngeen ko préparé yàgg na de wala?
Combat bi dañ ko préparé 15 kii la nga préparé 15 jours.
15 jours ngeen ko préparé.
15 jours laa jël combat bi.
Ok.
Waaw, moom nag mooy loolu, moom nekkoon na ci entraînement yu yàgg. Mais man damaa feebaroon, biir moo ma daloon. Mais mu jël sama avance, ma préparé combat bi 15 jours. Nekk ci entraînement yu métti. Sama coach Bamba ak coach Mbel di ma teg lu métti. Barke Serigne Babacar Sy, ay écurie Malika mbooloo, ay ñoom Boy Malika bi laser ñoom ñëpp.
Bi moo nekkoon sa premier combat.
Bi moo nekk sama troisième combat, troisième victoire.
Sa troisième combat, troisième victoire.
Combat, troisième victoire.
Waaw.
Waaw, il est temps ma tàkk nag, gars yi booy jël ma.
Non, jot na.
Booy dama jël.
Waaw.
Ay booy bi dëkk yëmbal, kii nu mu tudd sax, boobu njool boobu noonu.
Boy balla.
Boobu njool bu dëkk yëmbal. Kii nii nu mu tudd sax.
Ay kii nu mu tudd waay?
Boy Sigil.
Sigil.
Booy Sigil maa combat bu neex la.
La ilaha illallah.
Sigil na ma jël ñu bëre.
Ah.
Barke Serigne Babacar Sy. Mbëbës la ak yëmbal.
Ak yëmbal.
Loolu combat bu neex la.
Waaw, combat derby la.
Loolu combat boobu noonu.
Combat njërndem la.
Combat boobu mbëbës yëpp ñu koy préparé. Barke Serigne Babacar Sy.
Laa ilaha. Ah.
Combat mbalit mi la.
Nga ne bala.
Lu leer laa lay wax nii dama ne la.
Ayca, bëgg leen si yow.
Waaw, bu xeeñee rek mbalit mi la.
Ayca jaajëf. Ay Souleymane. Souleymane, sa mbër ba am na problème. Sa mbër mi.
Bayre bee bëri.
Bëri na bayre.
Ndeysaan, mi ngi noonu. Combat Boy Kadam moo nekk noonu ci biir géew bi. Boy Kadam la ak général bu Tooro. Waaw waaw, général a ngi noonu, yëkkati na loxoom. Mën bu yëmbal bëreegul. Général ak Boy Kadam. Boy Kadam moo ñu féetee nii.
Naka waar rek jàmm.
Naa lépp jàmm kay. Boy Kadam a ngi noonu, ñuy xool ba xam ni nang niinul. Pape Valdo soldat ñëwagul, ci kanam lay ñëw. Mohamed Diop maa ngi lay bégee. Nee na bébé ufli kase ndeysaan borom Rio. Boy Kadam a ngi noonu. Moom Boy Kadam mu ngi noonu. Général la ñuy xool ba xam ni nang niinul. Ndeysaan Boy Kadam ak ki nga xam ne moom mooy général Toro. Boy Kadam ak général Toro mooy boy bi.
Waaw. Moo nekk ci kaw.
Waaw, boy moom mooy bii.
Boy Kadam général.
Waaw, Boy Kadam moo ñu wan ginnaaw noonu. Mi ngi noonu, Boy Kadam moo ñu wan ginnaaw ndeysaan. Doomu yaay Jóob yaa xam ndeysaan ak Kooba. Boy Kadam moo ñu wan ginnaaw noonu ngay gis. Général lañ jàkkaar lool. Général bu Toro. Général bu Toro ak Boy Kadam. Boy Kadam mi ngi dox ci kawam. Boy Kadam mi ngi dox ci kawam. Général dóoral ma dóor. Ba dóor mu daanu do am. Boy Kadam mi attention, général Boy Kadam. Général Toro ak Boy Kadam. Ba dóor mu daanu do am. Boy Kadam ak général Toro. La ilaha illallah. Attention, dóoral ma dóor. Ah, dóor ma fayu. Ah, ma ngay dóor. Ba dóor mu daanu do am. Boy Kadam dox na ci garde ba, dóor na ko mu kaawo. Lan mooy xew? La ilaha illallah. Ba dóor mu daanu du jeexee combat bi. Combat bi ba di jeexee dóor mu daanu. Boy Kadam général Toro. Boy Kadam mi ngi dox ci garde bi, dóor na ko, jël na ko, jël na tànk ba, daan na ko. La ilaha illallah. Eh, Boy Kadam daan na ko. Boy Kadam daan na ko, borom ñaari bali. Jëlal ma xale bi ndeysaan. Jëlal ma xale bi. Boy Kadam ndeysaan. Doomu yaay yaa xam ak Koba général. La ilaha illallah. Xale baa ngi noonu, jël ko. Duma na ko, daan na ko. Ma ne da koo duma daan ko ndeysaan. Xoolal ma combat baa ngi noonu. Da koo door inde dugg ci garde bi, jël tànk ba. Weñ ak moom mu dem. La ilaha illallah. Boy Kadam am na ndam ci kaw gi nga xam ne mooy général Toro. Ah, waaw, Boy Kadam ci ay tolof tolof la nekkoon. Mu ngi noonu, trois défaites. Man dafa tegoon ci ay défaites. Waaw, mi ngi noonu. Kon tey combat bi da koo bëggoon ndeysaan moom. Waaye boo xoolee combat bi da koo duma daan. Duma daan kër la.
Ah.
Gaay.
Yaa ngi yàq.
Sawaay ba ma doy man caméra waay sawaay.
Maanaa bi la gaa ko dañuy liggéey.
Yaram bee tàng yaram. Waaw.
Mbër mi Yàlla dafa dogaloon, dafa nekkoon ci ay tolof tolof.
Waaw.
Tey sarax sax sarax. Barki alxuraanul karim mi ko doon réglé.
Dëgg loolu.
Ñëpp naa ma sawaay du daan billahi wal kitaabi.
Ah.
Kii sama mbër la kii. Kenn boole wuñu man maa ko doon ñaanal barki borom Touba. Saay waxal loolu ne. Balaa moo ko boole si làmb du ma daan.
Mais naka mbër?
Waaw, ziar naa la Gamba.
Dafa mel ne nga confirmé li nga wane.
Waaw. Ah, li moo war quoi. Dama teg la trois défaites, dégg lu nekk. Waaw, du mbërëg. Xam nga du dem ak yooyu yëpp ma déglu ko. Ma dama doon entraînement yu méttee métti.
Mais tey dafa mel ni da nga ñëw jeexaat tey joxe bakkan bi nga indi xeex.
Waaw, jaxaar waaw Waaw, sept combat laa bëre, gars mosu ñoo gis sama xeex. Du xeex ak yooyu noonu. Li ma bëre léegi-léegi la ma yaa xam ne kii boo ko dóoree day tëral boppam. Billaay yaa xam ni moom wax boo ko dóoree day tëral boppam.
Moo tax nga saxal xeex bi.
Billaay wallaahi. Waaw.
Mais naka waa équipe?
Waaw, yaa ngi ñoo fi ñoo si jàmm baax a baax. Di ñaanal Nokia day bëre dimanche, yàlla na ko yàlla may ndam. Waaw. Incha allah.
Sa bët fu mu toll foofu ci gars yi.
Waaw, maa ngi fi gaa yëpp, man maa ngi fi pour ñëpp, pour lamb.